Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin sayyidi al awwalina wal axirin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci biir Fafa TV, chaîne bi nga xam ne yéen a ko tànn ngir di si jàngee seen diine, waaye itam di ci leerlu, di si jëlee ay information yoo xam ne yu wóor la, waaye itam yu am njëriñ la. Fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi yeesal sant suñu borom ci ay xéewalam, di ko ñaan mu julli si yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak ay saxaabaam ak képp ku topp seen yoon ba bésu penc. Mbokku jullit yi, xam ngeen ni saa su nekk mbégte mu rëy la ñuy àndal di jàkkaarloo ak yéen, war leen présenter suñuy émission, waaye rawatina émission bi nga xam ni moom mooy jàngat. Comme ni ngeen ko xamee rek, jàngat moom li ko tax a jóg mooy jàng ak jàngale, waaye itam di fàttali suñu bopp, di fàttali suñu mboole mi téléspectateur ay tomb ci suñu diine. Nga xam ni dañuy tànn ay tomb yi nga xam ni dafay méngoo ak jamono, waaye itam dafay am solo, donte ci lislaam benn tem ñàkkul solo. Mbokk jullit yi, yéen ñëpp xam ngeen ni ñu ngi toll ci weeru aj, te kon lu jaadu la ñu jël lii nga xam ne moom mooy thème boobu waxtaane ko, ndax seetlu nañ ne ñu bari dañuy bàyyi bay pare pour dem Màkka rek ñu ne xaaral ñu dem jàngi naka la ñuy aje, te or que maanaam dafa nekk loo xam ne lu ñu waroon xam la, lu ñu waroon jàng la, waaye rawatina sax waajal ko. Ci loolu lañ ne kon lan mooy aj, lan mooy atteem, naka la jullit bi war a waajalee aj, waaye ci gàttal naka la ñuy ajee, waaye suñu mbokku jullit yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii Sénégal, ñoom yan aj, ndax yan jafe-jafe la ñuy am ci aj gi, ba ci sax ban façon aj la ñuy tànn bu ñu demee Màkka, ak aj boobu ci boppam lan mooy njëriñam. Mbokku jullit yi, bi ñu dajalee laaj yi yëpp, dañoo ñëw comme niñ koy defee saa su nekk, tànn kenn ci suñuy sëriñ, suñuy boroom xam-xam. Kooku mooy Cheikhana ak docteur Ibrahima Khalil Lo al Ibn. Mbokk jullit yi, xam ngeen ni suñu sëriñ boobu dootul gan fii nga xam ne moom mooy Fafa TV, ndax dalaloon nañ ko. Moo tax ñu ni kat ginnaaw mbokk yi sax ñu si bari ñu koy laaj, ñu ni kat nañu seqiwaat jéego jóge Kaolack ñëw ba fii Ngaabu ci bërëbam, ñëw jëlaat ci moom ay dars. Waaye ci xamle bu gàtt rek, suñu sëriñ boobu macha allah, ginnaaw njàngum alquran bi nga xam ne mu ngi ko defee fële si kër Madieng, nga xam ne jege na Gengeneew, daanaka dëkk boobu ak Gengeneew lu war a toll si 3 kilomètres la, nga xam ne foofu la jàngee alquran ba mokkal, dellusiwaat fii nga xam ne moom mooy Ngaabu, nga xam ne jotoon na dem sax ci Al Azhar bi ñuy wax Ndaam, nga xam ne def na fa ci diir bu gàtt, waaye mën nañ wax ni lu ëpp ci njàngum xam-xam, njàngum sharia, mu ngi ko defee ci keppaaru kooku di Cheikh Ibrahima Khalil Lo bu mag. Ginnaaw si bi mu jàngee wax dëgg yàlla ba dajale macha allah lu takku ci xam-xam, si la dem fële Alfalah ngir war fa def li nga xam ni moom mooy baccalauréat, nga xam ne benn année la fa def rek, suñu borom wërsëgal ko mu am bac. Daanaka jamono yooyu sax la kii di Cheikhana docteur Mouhammad Ahmad Lo ubbi loolu ñuy wax université africaine bi, maanaam mooy faculté islamique bi nga xam ne moom moo nekk fële ci Pikine. Mu bokk wax dëgg yàlla comme niñ koy waxee, mu bokk ci première promotionnaire bi, waaye daanaka yàggul sax suñu borom defal ko tawféex mu am bourse dem fële ci université islamique bu Médine, dugg ci faculté ci kulliyatu sharia, am fa diplôme licence ci wàllum fiqh. Mu continuer njàngam tamit ba dem ba am ci li nga xam ni moom mooy doctorat ci wàllum fiqh. Alhamdulillah, Cheikhana bi mu jugee si jàng bi dafa dellu soit, dafa def lu doy waar, lu yéeme mën nañ ko wax, maanaam dafa dellu soit ci dëkkam, maanaam delluwaat fa nga xam ni foofu la soqeekoo, muy daara, muy sos daara. Waaye nag li ci spécialité bi mooy dafa dajale maanaam ay jigéen ngir war leen yar, jàngal leen alquran.
Incha allah am na sax yeneen projet yoo xam ne cheikh bi mu ngi koy tëral, incha allah du ñàkk xam naa suñu yeneen jotaay incha allah dinañ si gën a def ay leeral. Kon lii amaana xamle bu gàtt la rek ci kooku nga xam ne moom mooy suñu gan, di ko dalal ci biir Fafa TV, di ko jox mu nuyoo ñuy soog a dugg ci liggéey. Cheikhna, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yéen mboole mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Fafa TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu nag suñu ñaari kilifa yi di docteur Bamba ak Cheikh Fafa. Di leen sant bu baax a baax a baax ci déplacé gi ngeen déplacé wu ñëw ba fii ci Ngaabu. Yal na leen Yàlla fay tànk yi. Lii daa bokk ci tas xam-xam. Ñun ñoo waroon a jóg ñëw Kawlax, waroon leen a sax fay xaalis ngir mën a tas xam-xam. Yéen nag ngeen ne ñu toog leen, yéen yéenay jël seen oto, jël seen lépp ñëw daan ñuy tasal xam-xam. Loolu kon yéen dañ naan leen jaajëf, yàlla na leen Yàlla fay. Canal bi it yàlla na ko Yàlla àggale ba mu doon sax ab télé bu mag boo xam ne nit ñëpp dañ ciy mën a jariñu bu baax a baax a baax.
Amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin. Jazakumullahu xayran cheikhana. Comme ni nga ko waxee, saa su nekk dañuy am mbégte di toog ak yow, wax dëgg Yàlla di taataan si yow kàddu yiw war ko jottali suñuy mbokk jullit. Comme niñ ko waxee rek cheikh bi, alhamdulilah, yow suñu borom def na ni pratiqué nga aj lu yàgg, jàng nga ko, waaye itam sax da nga ko pratiqué ba nekk nga sax maanaam guide ci ay at yu bari. Ndax comme niñ ko waxee rek léegi suñu njëlbeen, maanaam nekkoon nga fële ci Arabie Saoudite ci jaam ci université islamique bu Médine. Cheikhana, xam naa balaa ñuy dugg sax ci biir laaj yi dëgg dëgg dëgg, xam naa li ñu bëgg njëkk rek mooy mbir moom balaa ñu koy waxtaane faw ñu xam mbir moomu mooy lan ak lan mooy àtteem. Cheikhana, li nga xam ne moom mooy aj lañ bëgg nga xamal ñu ko ak lan mooy àtteem.
Alhamdulillah. Waaw, aj borom bi tabaraka wa taala moo ko santaane. Suñ maam Ibrahim, borom bi tabaraka wa taala digal ko mu woote aj ni wa addin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamir. Mu doon loo xam ne borom bi moo woote pour nit ñi nañ jóge ci fépp fuñ mën a nekk ci kaw suuf ñëw wuy si ko fële ca Makka, di fa def jaamu Yàlla yam leen digal ne bu ngeen fa àggee na ngeen ko def. Jaamu Yàlla yooyu mën nga koo tënk ci ba ci njëkk mu wër Kaaba ga, daw diggante Safa ak Marwa, dem Arafa, ab béréb la bu nekk foofa nga nekk fa bisub lëm, dem Musdalifa, ab béréb la boo xam ne mook Arafa dend nga fanaan fa, daa di ak Minan, moom it ab béréb la boo xam ne ñetti béréb yooyu yëpp ñoo sësaloo, moom it nga war faa nekk ay fan. Fu ci ne it borom bi daf laa digal la nga fay def ak nan nga ko fay defee. Loolu mooy aj. Aj googu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci aneem bu mujj la ko def, ànd ak mbooloo mu baree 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 bare ci saxaaba. Ba muy aj dafa yëgle lem ne maa ngi aji. Saxaaba bépp bu ko dégg rek te man caa bokk, dem nga bokk ca. Ñu daal di àndandoo muy mbooloo mu baree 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 bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ngir ngeen jël ci man seeni manasik, mooy xuzu anni manasikakum, jëlle leen ci man seeni manasik, mooy seeni aj. Nga xam ne da ngay xool ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon aje, ñu aje ko. Bu ko defee loolaay aj. Amma atteem, aj ponk la ci ponk lislaam. Islaam juróomi ponk la am, aj mooy ponk juróomeel bi.
Mooy ponk juróomeel bi.
Loolu nag mooy wane ne kon ci yi gën a rëy ci lislaam la bokk. Li gën a rëy yi nga xam ne ñoo téye lislaam ci la bokk. Moo tax képp ko weddi aj Weddi ne warul, da nga ko weddi, kooku loolu da koy génnee ci lislaam. Benn ci ponki lislaam yi ku ko weddi, waxuñ maanaam mu bañ koo def ngir tayel wala dara, waaye da ko weddi di wan ne loolu bokkul ci lislaam, te fekk xam na, nekkul ku door a dugg ci lislaam wala koo xam ne dafa réer xamul, waaye ko xam bu ko waxee loolu da koy génnee ci lislaam. Kon ponk la ci ponki lislaam.
Macha Allah. Jazakumullahu xayran cheikhana. Mu mel ne buñ la déggee wax nga ko, maanaam lii di ajkat ponk la ci ponk lislaam. Te dafa mel ni sax si say kàddu mel na ni kon fenn rek lañ ko mën a defee muy Màkka. Waaye kon ndax dañ siy déggee ne kon cheikhana maanaam amul feneen fu ñu mën a defee aj, ndax am na bërëb yoo xam ne suñu borom barkeel na ko ba boo fa demee jaratul kon ngay dem aj?
Déedéet, maanaam aj moom fa ko borom bi woote dong lañ ko mën a wuy defe, muy ca Kaaba ga.
Ca Kaaba ga, macha Allah.
Makka sax boo fa jëloon beneen béréb bu dul fa ba fa borom ba wax dem di ko fa defee, sak aj wérul.
Macha Allah.
Maanaam bu ku génnoon ci Kaaba gi seet ci béréb yeneen yi fa nekk daan ne fa laay aje ji, sak aj wérul.
Macha Allah.
Madina ba ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne woon fa ngay aje ji, sak aj wérul.
Macha Allah.
Yàlla moom bi mu koy woote fa mu woote rek nga ko mën a wuyoo. Amaana koo xam ne moo woote aj gu boppam, nga xam ne du ajug Yàlla gii, moom mu woote ajug boppam. Ñun dañ naan ñun jullit ñun loola du suñ mbir, kooku mbiru yéefar la waaye du mbiru.
Jazakumullahu xayran cheikhana docteur ci leeral yooyu nga xam ne leeral nga ñu ko ci li nga xam ne mooy aj, waaye itam lan mooy atteem. Kon xam naa cheikh bi li ñuy laaj bi si topp rek mooy lan mooy shurut wala condition yi nga xam ne moom mooy daje si jullit bi ngir jullit bi mën a dem aj.
Waaw, condition yi nga xam ne moo war a dajee pour jullit bi mën a dem aji, Cheikh docteur Bamba, ba ci njëkk mooy nit ki na doon ab jullit. Nit ki moom fii doonagul ab jullit, Yàlla woowagu ko. Bu jógoon di aj si it ajam baaxul. Ñaareel ba, na doon ku am xel. Bu dee ne ku Yàlla nattoo am xelam nekku fi, kooku Yàlla woowagu ko, aj wëragu ko. Ñetteel ba, mu doon mu kallaf, bañ a doon gone.
Macha Allah, bañ a doon gone.
Waaw.
Macha Allah.
Mu doon mu kallaf, ci la ko door a aj di door a war. Waaye nag gone bu ajoon ajam wér na, waaye teewul bu màggee ba doon mu kallaf, boobaa lay door a man nag aj nag aju lislaam gi, aj gi ko wër.
Macha Allah.
Waaye nag bu ajee bi muy gone it nag dana am tuyaaba.
Am tuyaaba, macha Allah.
Loolooy ñetteelu charte bi.
Ñetteelu charte bi.
Ñeenteelu charte bi mooy nag mu man ko, mu man aj gi. Man googu nag ñaari anam la. Man ci yaramam, mooy ci wàllu wér-gi yaramam may ko ko, nga xam ne du doon màggat moo xam ne dafa màggat ba mënatuta dox wala mënatuta taxaw wala mënta dox yu mel noonu daal, yaramam mayu ko, wala mu yor ay feebar yu méttee métti yoo xam ne daf koy gaañ, bu ci ajee mën na ci jële sax ak faatu wala leneen ak leneen, wala feebar yuy wàlle wala yu mel noonu. Lépp lu aju ci xeetu feebar yooyu yëpp kum xas dal ba muy tane, boobaa aj wëratu la ci jamono jooju.
Macha Allah.
Da ngay bàyyi ba feebar ba jeex.
Feebar ba jeex, macha Allah.
Beneen façon man gi nag mooy man ci sa wàllu alal. Xam nga ne aj dafa bari financement. Même ku nekkoon Màkka sax di aj, ay financement da ciy am. Askuma ne ku jóge Sénégal war a aj, léegi financement yi fi mu ne nii defe naa ne pour mu manqué 3 millions rek lu jafe la. Léegi loolu nag financement yooyu buñ jëgoon rek ne bépp jullit daa war a dem aji même bu ko amul, kon nag day mel ne dana metti, te Yàlla moom du teg jaam bi lu mënul.
Macha Allah.
Moo tax bi muy waral aj dane walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila, ku ko man. Waaye kon ku mënul da lay daal di wàcc. Kon man gi day dellu ci yow say financement ci boppam, dellu it ci yoon wi, am nga visa wala mënoo ko am, am nga foofa dëkk wala mënoo koo am, sécurité yoon wi it, yooyu yëpp da ciy dugg. Maanaam lépp loo xam ne daal gàllankoor la ci nit ki ba du mën a àgg foofa, loola day dugg.
Macha Allah.
Naam.
Macha Allah. Jazakumullahu xayran cheikhana ci leeral yooyu nga xam ni mooy lii nga xam ne moom mooy shurut yi nga xam ne moo war a daje ci jullit bi nga xam ne moom dafa war a dem aji. Kon alhamdulilah docteur, xam naa Laaj bi si topp rek mooy ginnaaw jullit bi moom dajale na charte yooyu yëpp, nga xam ni kon jullit bi pare na bu war a aj, kon laaj na li ñuy wax ab yóbbal, maanaam waajtaay. Kon al ustaaz, bu ñu woon fii ñun fii jullitu Sénégal yi, maanaam naka lañu war a waajalee aj, kon loo ñuy tontu?
Waaw, naka lañ war a waajale aj? Ba ci njëkk, waaj gi moom ci wàllu xam-xam la waroon a njëkk a jëm.
Macha Allah.
Maanaam nit booy def dara danga ciy wut xam-xam ba xam loola nuñ koy defee. Rawatina loo xam ne dafa aju ci jaamu Yàlla goo xam ne gu xaw a compliqué la tuuti. Li nit ki war a njëkk a ittewoo du agence boo xam ne dañ naan maa lay jox ngay lekk wala maa lay jox ngay naan wala hôtel bi nii lay mel ak nii lay mel, donte ñu bari ci ñuy aj yooyu la ñuy gën a laaj.
Wallahi, macha Allah.
Hôtel baak oto yaak yi mel noonu, te loola nit ki mën na ko am fi mu nekk. Bu dee ne hôtel lu mu rafet rafet rafet, amaana kër gi nga dëkk sax ko dàq. Même bu ko dàqul it, li ngay am ci sa kër ci ni nga ko bëggee mënoo ko amee ci hôtel.
Ci hôtel ci lu wér.
Ah, hôtel ak yooyu nit ñee koy réyal rek, waaye sa kër moom lu mu néew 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 kii la nga fay dund mënoo ko dund ci hôtel.
Ci hôtel mukk kay.
Léegi kon yooyu du yi nga war a njëkk a teg sa bët pour àgg ci.
Macha Allah.
Yi nga war a njëkk a teg sa bët mooy nu may aje aj gu dëppoo gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon aje. Loolu nag kon mooy kon jàng moo ci war a jiitu. Maanaam balaa dara xew, jàng ndaka la ñuy aje ba pare.
Macha Allah.
Moo tax lii ngeen def nii dafay jàppale kiy aj, nga xam ne day mel ne da koy jox ndaka la ñuy aje balaa muy dem.
Macha Allah.
Waaye nag bu mu yam sax ci lu mel nii, waaye dafa war a gën a xóotal. Bu dee ne ko jàng la français, anglais yi, làkk yooyu yëpp ba ci sax wolof bi, am nay téere spécial yoo xam ne nit ñi taalif nañ ko ci ay borom xam-xam ci ni ñuy jàngee aj. Bu ko defee mu topp ko. Kon foofu la war a njëkkee, mooy préparer boppam ci xam-xam bi ndaka la ñuy aje.
Macha Allah.
Ñaareel ba mooy préparer boppam nag ci wàllu alal ba nga xam ne du am ay jafe-jafe, parce que ajit nekkul ne la nga fayee agence ba rek moom ngay aajowoo. Loolu moom mënoo koo ñàkk a bañ a def, ndax boo ko deful doo dem. Agence ba loolu mu lay laaj, boo ko joxewul doo dem. Waaye boo ko joxee ba pare nag ya ngay desewaat, loolu moo ci, loolu da ci am solo lool.
Am solo.
Ndax da ngay aajowoo yeneen i financement. Léegi kon ngay dem te fekk yow sa poche daa woyof, loolu jar naa bàyyi xel. Ndax gis nañ fa day ay ujaaj yoo xam ne dañuy dem ba jeexal tàkk tàkk, nekk ci jafe-jafe sax. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Li ñu gis nag ay nit di dem di wër di tàggoo tàggoo boo xam ne pour ñu di dajale la. Dëgg la, fii ay aada la, mais yooyu nag aada yu jara moytu la. Parce que ba ci njëkk mooy tàggoo bu bari boobu rek, fu ne nga dem fa, damay aji, damay aji, damay aji, waa baa du laal sa yéene. Ñaareel ba ab sonal nit ñi ci lañ lay yëkkati di la ko jox ci waxtu woo xam ne nit ñi aajo dañu ko aajo woo lool. Ñetteel ba, yow mi ñuy jox noonu yaa ngi sonal sa bopp, parce que bis buy ñëw képp ko la joxoon yaa ngi koy xalaatala wu indilaat cadeau.
Macha Allah.
Te foofa ñëpp a xam ne yow booy ñëw liñ la may ci ay kilo nga war ko indaale lu tuuti la, lu tuuti tuuti sax. Nga bëgg yow mbooloo mu man 300 ku ne nga indaaleel ko dara. Loolu da ngay indil sa bopp. Kon mbir mi nañ ko simplal.
Macha Allah.
Nañ ko simplal.
Macha Allah.
Naam.
Alhamdulillah, macha Allah, jazakumullahu xayran cheikh bi ci leeral yooyu nga xam ne leeral nga ñu ko ci naka la jullit bi maanaam war a waajalee lii nga xam ne moom mooy aj. Kon xam naa sëriñ bi liñ lay laajaat rek mooy aj boobu nga xam ni maanaam jullit bi war na ko waajal. Dafa mel ni dañuy dégg léeg-léeg ñu ne dafa am maanaam ay façon aj, maanaam ba ci qiraan, tamattu ak yeneen yu ni mel. Xam naa kon cheikh bi bëggoon nañ tamit nga leeral ñu maanaam yan façon maanaam aj moo am. Waaye itam fii ci suñu gox bi Sénégal mooy dafa mel ni léeg-léeg ñu si bari dañuy am jafe-jafe bu ñu demee maanaam fële nga xam ne mooy Màkka pour war a aj, maanaam dañuy am jafe-jafe ci ban aj lañ war a def. Yow comme ñu ngi koy fàttali léegi, yow macha Allah yàgg nga teewe aj gi, pratique nga ko ay yoon yoon, nekkoon nga sax guide. Xam naa liñ lay laaj rek mooy nga wax ñu naka la ñuy aje, ginnaaw ba nga ñu waxee maanaam yan façon aj moo am ak naka lañ war a aje, ak maanaam jullitu Sénégal moom ci boppam ban façon aj la war a tànn. Macha Allah.
Ah, jërëjëf docteur Bamba. Laaj bii de kuy aji rek moom nga war a njëkk a tàmbalee laaj moom. Fexe ba am ci xam-xam bu doy door a dem Makka.
Macha Allah.
Bu la Yàlla defalee tawfiq nag ba nga taseek Koo xam ne xam na bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim jàngale ci aj ak lim ci kii, boobaa moom yow da nga cay am la ca gën.
Macha Allah.
Aji ñetti façon la. Dafa am bu ñuy tudde tamattu, booboo ci gën. Kon kuy aji jàppal boobu, ndax boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam orienté woon saxaaba ya ni leen def leen ko.
Macha Allah.
Ab histoire bu mag am na ci. Orienté ba mu leen ci orienté, yenn saxaaba yi di déngi déngi ba meroon na ci sax. Lu tax ñu koy déngi déngi, lu tax may digle duñ ko topp te toppuñ ko. Kon boobu moo ci gën, muy tamattu. Boobu mooy ban? Boobu mooy aj gi nga xam ne da ngay dem umra ngay déparé. Maanaam boo demoon ba Madina nga jaar wala yaa xam foo jaar, booy armal umra ngay armal. Boo demee Makka daal di def sa umra. Umra niñ koy defee mooy da ngay wër Kaaba ga juróom-ñaari yoon, daal di daw Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon, daal di watu, mooy wàññi sa karaw. Loolu mooy umra bi. Bu ko defee umra ba jeex na, nga daal di solaat sa yére, nekkaat ci sa yëfi bopp, maanaam ko nekkatoo ci armal ba bisub juróom-ñetteel ba, muy yawmu tarwiya. Bu yawmu tarwiya nga daal di, mooy bisub juróom-ñetteel bi ci weeru tabaski gi, nga daal di solaat sa armal, daal di yéenewaat aj. Booba ngay door a dugg ci aj, daal di def sa aj comme ni ko ñeneen ñi defe. Waaye nag da ngay rey gàtt. Loolu mooy tamattu. Amma xiraan moom mooy moom ba nga yéene rek, nga yéene umra ak aj, da nga leen yéene ndoo. Léegi boo ñëwee Makka daal di wër Kaaba ga, wër googu wër nuyu Kaaba gi la, daal dem def Safa ak Marwa pour aj gi ak umra gi, deseeg sa armal ba keroog juróom-ñetteel bi muy yawmu tarwiya. Bu yawmu tarwiya nga daal di continuer sa aj, parce que yow yaa ba tey yaa ngi ak sa yéene continuer def ni ñëpp yi def. Maanaam bu yawmu tarwiya xasee jot rek, ñoom ñëpp ay bokk lu ñuy def, ñoo bokk ay yëf. Loolooy xiraan.
Xiraan, macha Allah.
Bi ci des nag muy ifraat. Ifraat moom nit ki bu ñëwee day daal di yéene dugg ci aj directement, ba muy armal aj lay yéene. Kooku moom yoonu umra nekku ci, amul umra. Ñaar yee daa am umra, bii nag moom ifraat la, mooy leer na doog nga def muy aj. Da nga yéene aj, boo ñëwee daal di wër kaaba gi, wëru nuyu kaaba gi, boo paree daal di bàyyi ba aj ga, nga daal di aj sa aj comme ni ko ñëpp yi defe. Boobu mooy ifraat. Boobu nag amul rey gàtt. Ñaar yële nag dafa am rey gàtt. Léegi bu ñu ma doon laaj ban la ci kii ñëw di tànn, dañ naan ko bi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal, orienté la ci, waxoon saxaaba yi ni leen def leen ko, daal di wax moom sax moom ci boppam lan moo ko tee def, ndax dafa duggoon ci xiraan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoraale gàttam, mu wax ne bu yorulu woon gàtt bi kon dana ko def. Kon boobu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal, te boo ko dee xool moo ci gën a woyof, te moom da ngay boole umra, te umra googu nga am foofu yaa ngi ko am ci 10 fan yi njëkk yi ci weeru Tabaski, bu dee ne da ngaa yéex a ñëw tuuti.
Macha Allah.
Kon xam nga loolu lii daal di te 10 fan yooyu moo gën ci at mi nga umra ci it.
Macha Allah.
Loolu dafay am solo. Kon boobu moom la ñuy wax ujaaji, ku ko ci man rek tànn ko. Boo ko ci mënul nag wala nga bëgg a tànn ci yi ci des, nga door a seet bu la ci gën a jub.
Naam, macha Allah. Macha Allah, jazakumullahu xayran cheikhana. Waaye cheikh bi léegi si sa wax ñu ngi lay dégg maanaam nga naan armal. Maanaam ñu bari dañuy dégg ñu naan armal, mu mel ne bu dee bu fekkente ni góor nga, dafa mel ni comme buñ ko doon gis dafa mel ni da ngay woddu. Léegi am beneen kii boo xam ne da nga koy làmboo maanaam sa kaw. Cheikh bi ñun bëggoon nañ xam maanaam loolu lan mooy, maanaam lan mooy sabab bi, maanaam ndax lu war la wala ndax kenn mën na ñëw jóge fële di aj maanaam sol yëre normal, wala pour nga aj rek maanaam faw nga armal. Ak armal boobu maanaam fan la jóge, waaye itam li nga xam ne ni moom lañ daganal, moom lañ yoonal ñu def ko ci aj, ak li nga xam ne yoonal lañ ko ñu def ko ci aj.
Ah ok, armal dëgg-dëgg sax armal buñ ko waxee dañ ciy jublu ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy yéene gi nga yéene ne yaa ngi dugg ci aj gi. Loolu moom moo ci dëgg-dëgg bu ñu waxee armal loolu lañ ci jublu, maanaam yéene gi nga yéene def dugg ci aj gi, loolu mooy armal. Amma yére yi ngay sol noonu Muy bu dee góor a nga xam ne day sol, day dindi bépp yére bu ñu ñaw, daal di sol rek lu ñuy terexlaayoo. Loolu dañ koo tuddee armal. Dañ ko tuddee armal. Ñun ñoo ko tuddee nag.
Ñoo ko tuddee, waaw, loolu la.
Ne ahrama, waaye ci dëgg-dëgg du armal. Armal mooy yéene ji. Ndax loolu nit mën na koo sol te fekk duggagul ci aj gi.
Macha Allah.
Te fekk duggagul ci aj gi. Mën na koo sol it te fekk génn na ci aj gi. Kon loolu jëmmi sol yére boobu tuddam turam du armal. Kon armal ci boppam mooy nit ki yéenee dugg ci aj gi. Bu xasee yéene dugg ci aj gi wala ci umra gi, kooku armal na. Moo tax même bu fekkoon ne yére bii la sol, donte dañ ko koy aaye bu dee góor a, waaye mu yéenee dugg ci aj gi, kooku armal na.
Macha Allah.
Waaye booba nag yére bi mu sol nii day am leneen lu ko ciy fekk. Moo tax mooy ñëw ci sa deuxième laaj bi. Muy yére boobu noonu, ak kiy armal dafa am sharia nu mu ko digalee ci ay yére ñoo xam ne noonu la war a soloo. Ba ci njëkk muy bu mu sol loo xam ne dañ koo ñaw ci cëram, maanaam comme yére yu mel nii wala yii wala yii yëpp bu mu ko sol. Day sol loo xam ne daal da koy woddoo ak lu muy terexlaayoo. Waxuñ nag bu ca pusa laal, déedéet, loolu du ci dara de. Waaye buñ ko ñaw ci ay kiyam, ay cëram.
cëram,
Maanaam moo tax ñu ne yére bu ñu ñaw dañ koy aaye mu muur bopp bi. Kon du sol mbaxana, du kaalawu, du def yooyu yëpp. De bu dee jigéen a it dañ koy aaye mu sol gant. Góor moom waxi na ko, waaye ci jigéen nga xam ne moom aslan moom yéreeg yëpp mën nañ ko dañ ko koy may, parce que jigéen ci armalam nekkul ci yéreem, moom mën naa sol lu ko neex lam war a sol. Waaye nag ay gants lañ koy aaye. Ndiki noonu mu niqaabu, mooy mu fab kii li nga xam ne dañ koy takk nii ci kanam gi, moom la ñuy tuddee niqaab. Amaa mu wàccee dara nii rek ba doo gis kanam gi nag, loolu mën naa nekk, waaye li ñuy takk la ñuy aaye. Ba tey ci yi ñuy aaye ki armal mooy mu wat karawam. Loolu it da ci bokk mu dagg ay weewam, mu laal parfum yi dañ koy aaye. Façon gëtt yëpp dañ ko koy aaye bu xasee armal ba pare, sañatu koo laal. Waaye nag avant muy armal mën na koo laal, def ko ci aw yaramam te bañ ko def ci yére bi, nga xam ne bu armalee mu continuer di xeeñ gëtt noonu. Bokk na ci yi ñuy aaye te moom lañ ci gën a taral muy sëy. Sëy, ki armal du sëy. Ak it lépp loo xam ne nag yii indi sëy la, muy wax ja, xool ba, yooyu yëpp. Maanaam ku ànd ak sa soxna daal doo sañatee jëm nag ci lu aju ci wàllu sëy ba keroog armal bay jeex. Yooyu noonu ma wax yëpp dañ koy aaye. Ndikk noonu rëbb, ki armal dañ koy aaye mu rëbb. Lu mu ca def nag am na ay àtte spécial yoo xam ne ay détails
la. Ay détails la, macha Allah, alhamdulilah, macha Allah. Al oustaz, mu mel ni ñu ngi lay dégg léegi ngay wax ni maanaam lii nga xam ne mooy sëy, maanaam dañ ko tere ki nga xam ne maanaam xas na ba armal dugg ci aj. Te ci loolu sax, sëriñ bi, léeg-léeg sax dafa mel ni dañuy dégg sax ñenn ñi ñu naan maanaam tere nañ sax li nga xam ne mooy jëkkër ak jabar ñuy ànd di dem aj. Est-ce que kon loolu dafay dugg ci lu war? Ndax kon jëkkër ak jabar maanaam dañ leen tere ñu ànd dem aji?
Déedéet, jëkkër ak borom kër ak soxnaam mën nañoo dem ànd aji, mën nañoo bokk sax benn néeg. Waaw, mën nañoo bokk benn néeg. Li ñuy aaye mooy sëy.
Mooy ñu sëy.
Ak wax waxi sëy ak yu mel noonu. Amaa jëmmi ànd ga loolu moom kenn aayewu ko. Bokk na it ci liñ aaye mooy labat. Jamono bi nit ki armal dañ koy aaye mu labat, wala ñu koy may soxna it, loolu yëpp dañ koy aaye, naam.
Wala sax ba ci muy moom mooy maye soxna tamit.
Waaw.
Macha Allah, yooyu yëpp. Macha Allah. Jazakumullahu xayran al ustaaz. Mu mel ni lii nga xam ne moom mooy aj di juróomeelu ponk ci lislaam, mu mel ni kon am na ay njëriñ, waaye itam am na fay yi nga xam ne moom la ci borom bi digle. Kon sëriñ bi, buñ la doon laaj maanaam lii nga xam ne moom mooy aj, lan mooy njëriñam ak ay ngëneelam?
Waaw.
Macha Allah.
Lii njëriñam ba ci njëkk moo di ne nit ki bu ko defee def na ponk ci ponki lislaam yi, te loolu ab jullit bu ne nag loolu lay mébét, mën a taxawal lislaamam ba mat sëkk, yi ci gën a am solo mu def ko, mën a cee amee ngërëmal boroomam. Ndax ni loolu mooy objectif bi tax jullit di sonn. Daanaka loo gis rek ab jullit di ko def, loolu dong mooy moom la cay wut, mooy Yàlla gërëm ko ci. Moo ko jaral di financer alalam, moo ko jaral di tukki, di sonn, Di dem ak a ñëw mooy am ci ngërëmal Yàlla. Ndax bu doon ne kat lii buñ ko defee duñ ci am ngërëmal Yàlla, duñ ci am payam, du boobaa kon du jar nit ki sonn. Kon ngërëmal Yàlla loolu nga xam ne moom la nit ki wut foofu, loolu da caa nekk nag. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxajjul mabruuru laysa lahu jazaun illa al janna. Aj goo xam ne gu nangu la, ak payam du dara lu dul àjjana. Kon loolu mooy borom bi day gërëm ki aj. Ñaareel ba mooy aj dafay far bàkkaar yi. Maanaam aj dafay bokk ci yi nga xam ne dafay mabbu ay bàkkaar. Màbb googu nag même borom xam-xam yi am na ci ñu dem ba wax ne sax même bàkkaar yu mag yi daf koy màbbaale.
Macha Allah.
Moo tax yonent bi ne képp koo xam ne aj nga te bi muy aj nekkul di def yi ñuy aaye ci aj gi comme sëy wala def kàccoor wala yu mel noonu, nee na rajaa ka yawmi waladatu Ummu, day dellu comme na ko ba yaayam jure.
Macha Allah.
Kon day mel ne ay bakkaaram dafa sippeeku.
Sippeeku.
Te bàkkaar yi ñoo ñuy sonal àllaaxira. Yow nga dem aji, mi ngi mel ne rek ordinateur bu duyoon ay kii virus yu bare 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 bare, nga dem format ko ba mu set wecc wecc wecc, benn desatul. Kon aj day format nit ki ci ay bàkkaar.
Macha Allah.
Ñaareel ba it aj ci boppam li ci nekk ci ay tuyaaba yi ci borom bi tabaaraka wa taala digi dafa bari ba ëpp ba ëpp. Loolu buñ ci doon dugg dana xeex, maanaam ci loo ciy def rek, ba ci jéego bépp booy jéego, ba ca xar ma ngay rey, ba ca wër gaag foofa nekk rek, tuyaaba ya daal moom nam rëyee. Kon daal ci gàttal occasion la boo xam ne pour nit ki am ko ci benn yoon ci dundam rek, lam ca mën a amee Yàlla rek ko xam. Askuma nag bu ko Yàlla mayee ay yoon.
Ay yoon yoon.
Naam.
Macha Allah, jazakumullahu xayran ak docteur Ibrahim Khalil Lo. Mu mel ni wax nga ñu bu baax a baax li nga xam ne moom mooy njëriñ ak ngëneel yi nga xam ne ni moom la aj am. Waaye kon oustaz, mu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñooy dem Màkka, ñoom kat amaana xëy na suñu borom wërsëgal na leen ba ñu dem, waaye ñi nga xam ne ñoom la suñu borom wërsëgalul ñu dem Màkka, ñoom kat dañuy toog ci réew mi ba sax am na loo xam ne xëy na moom moo leen di war ba lii nga xam ne moom mooy Iidul Adha, muy tabaski ñu koy wax, te mu nekk maanaam jafe-jafe bu rëy jamono jii nii mën nañ ko wax ci wayjur yeeg maanaam nit ñi fi mu ne nit ñi koo laal lu mu lay njëkk wax mooy tabaski, xar, yére. Mu mel ni daal nekk na loo xam ne jafe-jafe ju rëy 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 la, te mu mel ni am na ñenn en tout cas ñu koy wax, mu mel ni dañ ni imaam yi daal dafa mel ni ñoom du ñuy wax si jafe-jafe yi nga xam ne moom la nit ñi di dund. Waaye xam naa yow suñu sëriñ bi yow doo ci bokk incha allah. Xam naa kon liñ lay laaj rek mooy al oustaz, jafe-jafe yi nga xam ne moom la nit ñi di dund, et pourtant ñun Sénégal dañuy wax ni maanaam dëkk bu Yàlla barkeel la, am na ay mbell, am na lu ne daal ñu ngi koy wax, mais terewul tey la jafe-jafe yi gën a bari. Maanaam fi mu ne parents yi koo ci yee lu mu lay njëkk wax xar. Am na ku ma doon waxtaanal bët ki démb ba muy tooñ, mu ni tey jii de man xam naa soo mu bettoon si ay nelaw ba yeema boo moytul mbee laay wax. Mel ni doy na waar daal. Waa cheikh bi, maanaam soo ñu doon jàngatal jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la nit ñi di dund ak yan saafara ba si jafe-jafe yi nga xam ba si jafe-jafe sax wut maanaam def tabaski, maanaam nooñ koy jàngatale?
Waaw, xam nga jafe-jafe yi nag ñaari côté moo koy indi.
Macha Allah.
Fu ñu jaar rek la ñaari côté yépp. Ba ci njëkk mooy côté ñàkk gi.
Macha Allah.
Ñàkk gi moom fu mu am doole, nit ñi ci jafe-jafe rek la ñuy dëkk nag, parce que yi leen di war, même bu dul aj gi, mais yi leen di war duñ ko man. Parce que da ngay gis nit ki day am jafe-jafe lekk sax, dem ba añ ak reer sax di ko të, dem ba du yor dara sax, am ja ay goneem sax duñu am luñ jànge. Kooku moom kon it xar yi dana ko të. Léegi nag loola moom la koy régler ay côté yu baree baree bari la ya mën a régler ak ñàkk ci société ba ñàkk jóge fa. Loola domaine la boo xam ne xañ na yooyu waxtaanu boppam.
Waxtaanu boppam lay doon incha allah.
Beneen bi ci des mooy côté yar nit ñi nag ci jàngum lislaam bañ xam ko. Wàllu tabaski ci lislaam ni mu koy organiser warul woon a doon problème. Waaye nit ñi bu fekkee yaruñ leen ci lislaam bi, ñoom dañuy indil seen bopp problème. Maanaam dañuy fekk loo xam ne islaam da koo yombal, ñu jafeel ko.
Macha Allah.
Tabaski kan la war? Ku ko man, ku ko man rek la war.
Macha Allah.
Maanaam kon yow mi nga xam ne yaa ngi toog naan wuy fu may jële xar, xar moom warul la ci lislaam. Yow wul kooku warul war a doon sa problème. Bu tabaski jotee Bu doon nit ñi yar nañ leen ci lislaam, kër gi ñu yar leen ci lislaam, mooy kon comme sa dépense rek. La nga am ngay indi lekk, moo xam ceebu jën ngay teg wala sax ba sa maafe yaa xam daal di lekk dem sa yoon.
Waa Cheikhana docteur, loolu li nga wax ni kat niru na lu yomb ci dégg, waaye bu ñu ñëwee ci tabaski gis kat cheikh bi maanaam macha allah sol mbasin bu rafet, maanaam ñu tegal ko ci wet gi maanaam ponkalum kuy, léegi moom mu xutba ba pare rey kuyam, maanaam est-ce que kon sëriñ bi maanaam kon waruñu woon jàngale kat ñu kët benn tabaski ñëw jot kat nga ñëw xutba ne ah ren kat Yàlla dogalul ma am xar, maanaam est-ce que jàngale boobu boog gënul wér? Waaye ni ngay wax ne dafa mel ni bu fekkente ni ñu ngi koy wax rek, waaye nit ñi ñëw gis sëriñ bi kat ñu indil ko ponkalum kuy ñëw teg, mais keneen ki kat dafa naan man faaw ma am sax bëy boobu.
Ah,
ndax jàngale boobu du gën a wér kon?
Waaw, imam buy nangoo taxaw naan ëmma lu ma tabaski nag, parce que imam bi nag bëgg na sutura moom it nag wax dëgg Yàlla. Ah, man de bu doon mën a duma ko wax moom.
Macha allah.
Damay jaral na ma sax ma ne leen xanaa damay bàyyi ba ca dem ba ca kër ga.
Ba ca kër ga.
Waaw, waaye nag ne leen ëmma kuy moom duma ko wax.
Macha allah.
Dëgg la, société bi dañ leen a yëragul ci l'islam ba nga xam ne ñoom li l'islam wayefal mën nañ ko wayefal. Maanaam dafa am li ñuy tuddee aada, aada jooju moo ñu sonal. Wa illaa du islam moo ñu sonal, parce que islam moom ni mu organisé mbiram nekkul ni imam bi sax daa war a rayee ci julleekaay ba. Déedéet, imam bi mën nañ rayee këram. Julleekaay ba du obligatoire mu rayee. Déedéet, bu ko fa rayee baax na, waaye mën naa rayee ci këram. Léegi yooyu yëpp dañ cee war.
Al oustaz nga baal ma, maanaam dafa mel ni léeg-léeg dafa mel ni kon dañuy dégg ñu ni kat ngiru imam Malik kat moom dafay wax ni kat maanaam lii di tabaski, maanaam ki nga xam ne moom moo ñëw julli si dafa war a xaar ba imam rey ba pare.
Waaw, loolu am masala la, maanaam ndax rey gi ñi ngi ko aj ci julli gi rek wala ñi ngi ko aj ci rayum imaam. Borom xam-xam yi wuute ci. Bu ko defee ñene moom ñi ngi ko aj ci rayuk imaam, ñooñu dañuy bëgg imaam bi rey avant ni nit ñi rey, ba nga xam ne seenu rey dana mën a wér.
Macha allah.
Loolaa waral imaam yi di fob jàkk xar yi di indi ci jàkka ji rey pour nit ñi gis.
Macha allah.
Bu ko defee mën a dem rey. Waaye lañ jàpp ne sax nag mooy li gën a wér, moo di ne rey gi ajuñ ko ci rayuk imaam, waaye ñu ngi ko aj ci julli gi. Julli gi moom bu xasee kii rek ku ne mën naa rey, même bu fekkoon ne imaam reyagul. Looloo tax ma ne mënees na ko defee ci kër yi.
Alhamdulillah.
Du obligatoire ñu defe ko ci jàkka ja.
Macha allah.
Waaye islam moom yomb na, parce que islam du teg nit ki lu mënul. Yow daal mënoo mënul, wàcc na.
Macha allah.
Kon moom foofu moom buñ ko tegati islam.
Alhamdulillah.
Ndax bu doon ne kat islam moo ne far force ngeen am xar, kon ku amul xar te kii dana metti ci yow, te day mel ni islam la ko teg, te fekk islam moom tegu la ko. Même ngénte boo amul xar bàyyil.
Macha allah.
Kon fan la affaire bi nekk mooy ci aada yi. Ñun ñoo fop jaamu Yàlla soppali ko aada, daal di koy dundee dund goo xam ne ku ko defewul ci aada jooju rek da ngay sonn.
Macha allah.
Nit ñi di la ci xeebe, ah diw rëyul, diw rëyul, sa sutura di ci xaawiku.
Macha allah.
Ñu ci bari nag li leen ci sonal mooy bañ sutura su xaawiku googu. Loolaay tax nag mu dem di sonn, di wuti xar, jaral ko lépp, jaral ko ñaan, jaral ko telli telli. Ah, loolu nag wax dëgg Yàlla aada jooju moom li ko fi mën a jeexal mooy ñu fexe ba xam-xam tas ci société bi. Nit ñi daal luñ gën a jëm ci xam-xam gën a wayefal yu mel noonu. Waaye luñ gën a jëm rek ci sori li diine ak xam-xam bi di topp rek aada, dañ ciy gën a taral. Dañ ciy gën a taral.
Macha allah.
Naam.
Macha allah. Jazakumullahu xayran cheikhana docteur. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk jullit yi, xam ngeen ni duñu dañ mukk di ko wax, mooy bokk na ci xéewal yi nga xam ne moom la ñu borom bi subhanahu wa taala di defal, mooy wërsëgal ñu ñuy toog ak ay boroomi xam-xam di taataan seeni kàddu, muy kàddu yiw, ñu war leen ko jottali. Alhamdulillah, tey suñu borom defal ñu tawfiix bu rëy, ñu am ci mbégte lool, muy toog ak suñu sëriñ mooy cheikhana docteur Ibrahima Khalil Lo, mu jox ñu ab darskat nga xam ni lii nga xam ni moom mooy aj, nga xam ni dafa toll wax, dañoo toll wax dëgg Yàlla ci période am. Te alhamdulillah lii nga xam ne maanaam joxe na ko fi ci xam-xam, incha allah buñ ko toppee amaana incha allah du ñu am lenn lu ñu jaaxal ci suñu wàllum aj. Kon dañuy ñaan suñu borom lépp li nga xam ne wax nañ ko fi mu nekk fil misanil xasanaat te mu nangul ñu ko. Kon xam naa sëriñ bi ñu jox la nga joxe sa kàddu gu mujj, ñu laajaale du ñàkk ay orientation ak ay conseil ci lii nga xam ne moom lañ jëm muy aj, waaye itam ak lii nga xam ni moom mooy feet bi di tabaski.
Waaw, sama kàddu gu mujj de mooy ñaanaat leen beneen émission boo xam ne xañ na ki bëgg a aji moom mi ngi koy xaar.
Alhamdulilah.
Mooy ndaka la ñuy aje.
Alhamdulilah.
Ñu tënkal ko donte émission boo xam ne ci 15 minutes lay doon wala 20 minutes. Nga xam ne dañu ciy tënk rek kiy aj ndaka lay aje. Loolu dana doon luy jariñ. Bu ko defee nga xam ne mën naa doon sax loo xam ne képp kuy aji rek bu xasee seetaan moom lépp lam soxla ci aj ga ma nga ca. Ñu tënkal ko. Loolu daal bu ngeen ma ko mayee moom loolu dana am solo lool. Di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla nangu seen jéego yi ngeen def, barkeel it xanaat bi. Macha Allah, mu doon xanaat boo xam ne mi ngi dimbali lislaam, mi ngi tas diine lislaam bu baax a baax a baax. Jazakumullahu xayran.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.